Rajo defaral sunu bopp, Moodu Moodu yépp a ko bokk. Ku ci jaaxle mbir nanga laaj Baay Juuf gindi la. Rajo defaral sunu bopp, Moodu Moodu yépp a ko bokk. Ku ci jaaxle mbir nanga laaj Baay Juuf gindi la. Rajo defaral sunu bopp, Moodu Moodu yépp a ko bokk.
Waa asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci rajo Defaral Suñu Bopp, di jéglu nag ndaxte quelques problèmes techniques moo intervenir ci réalisation biñ bëggoon def tey ni ak yéen ñëpp, ànd ceeg yéen ñëpp. Malheureusement, comme ni ñuy wax, nit ak yéeneem, Yàlla ak dogalam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen wax ne yéen a ngi déglu rajo Defaral Suñu Bopp, rajo bi nga xam ne lépp loo xam ne rek mu ngi laal doomu sénégalais fii ci Italie, ci lay caytu di xool nan la ñuy trouver yoon wi nga xam ne moo gën a yomb ci ñun, moo gën a baax ci ñun, ba noppi di gën a dox. Rajo Defaral Suñu Bopp, comme ni tur bi Defaral Suñu Bopp, Yàlla daf ñoo may xel pour fépp fu ñu mën a nekk rek, lu ñu arrangé wul rek, lu doxul ci ñun rek, ñu xool lan moo dox. Lu fi nekk tamit, lépp luñ fa nekk nag, lépp lu koy doxal, ñu jëm ko caytu, partagé ko ak ñëpp. Mbokk yi, lii mooy rajo Defaral Suñu Bopp. Suñuy wax nag rajo Defaral Suñu Bopp, mbokk yi, kàllaama wolof mooy la li ci ëpp ci ñun, li nga xam ne moom lañ nàmp. Kàllaama wolof nag dañ ko nàmp, mais malheureusement ñu ci bëri tooguñ ci taabal jàng ko. Te nag wax dëgg Yàlla, ñu seetlu ne fii ci Italie, doomu sénégalais yi fi nekk yépp, sooy wax italien dina am luñ for, sooy wax français dina am luñ for, waaye soo waxee wolof gi nàmp day leer naññ ci ñoom te day gaaw a dugg ci seen bopp. Mu mel ni rek làkk yëg la, ci xol la, làkk yëg la, làkk bi nga nàmp ci xol la nekk. Te suñ ko waxee rek dafa mel ni laal nañ la te danga koy yëg. Mbokk yi, dañoo wax wolof, waaye xam ngeen ne Sénégal, Afrique du benn làkk rek. Mais yàgg naa di wax tamit rajo Defaral Suñu Bopp, suñ sañoon yeneen kàllaama africain yi dinañ koy mën di ko jàllale ci rajo bi. Yàggul dara foofu ci sud ba nga xam ne wax dëgg Yàlla doomu africain yu bari, surtout nag Afrique de l'Ouest, lii di Sénégal, lii di Gambie, lii di Mali, lii di Guinée, ñu bari ñu nga fa. Ñooñu ñuy wax kàllaama boobu ñuy wax soose mandeng, wax dëgg Yàlla ñoo fa ëpp. Foofu tamit yàggul dara ba mu fa demee, jot naa leen taxawal ci benn groupe fermé, groupe liste muy broadcasting lañ koy wax ci WhatsApp, nga xam ne lu mot 300 personnes ñoo nekk ci biir, mais duñ gisante. Loolu ci WhatsApp la am, ñu tudd ko groupe broadcast. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ne biñ commencé, lépp lu ma wax rek, ab xale bu ko tekki ci soose muy làkk mandinko, daf leen gën a neex, ñu gën koo yëg, gën koo intéressé. Kon nag mu mel ni problème yi làkk biñ nàmp, wax dëgg Yàlla suñ ko gënoon mokkal lépp, suñ ubbeeku day yomb ci lu bari, suñ nekkiwaay fii ci Italie aussi day yomb. Waaye nag comme niñ ko waxee, ñun Yàlla daf ñoo may xel boo xam ne doomu aadama lay wax, da ko war di ko caytu lu nekk, situation bu nekk. Parce que nag liñ seetlu moo di ne ku déggul italien ñëw Italie, nga bëgg tout de suite mu xam réew mi ni muy doxee, day métti. Il faut que mu jël temps jàng làkk bi, te même su ko déggee sax parfois du ko comprendre, surtout nag su fekkee ne moom musul jàng benn làkk. Làkk bi muy làkk dafa judd rek mokkal ko, waaye yeneen làkk yi moom dafa laaj nga jàng ko. Te soo jàngul sa làkk, lu dul nàmp ko rek te jàngoo ko, pour nga dugg ci beneen làkk coono bu mag la. Loolu lay seetlu. Looloo tax ci liggéey bi ñuy liggéey, mbokk yi, ci rajo Defaral Suñu Bopp, ñu utiliser kàllaama wolof. Comme ni ma leen waxee, bëgg nañ utiliser yeneen kàllaama comme mandingo ak yeneen kàllaama yoo xam ne doomu Afrique ak pulaar, suma jaam yi, ak joolaa yi. Waaw, duma leen fàtte, Yooyu yëpp wax dëgg Yàlla suñ ko doon jàllale peut-être lu bëri dina leer. Waaye nag mbokk yi, làkk sa làkk te nekk bitim réew, làkk bi nga nàmp do desul, dafa def nga ubbeeku jàng beneen làkk, surtout nag làkk réew mii ñuy nekk muy langue italienne. Te wax dëgg Yàlla problème dañ am ca Sénégal muy làkk yu bëri yi, Italie gii am na ko, parce que Puglia soo fa demee damay dox ci dëkk bi ñuy làkk-làkk boo xam ne comprendre ma ci dara te italien lañ. Wane na rek làkk bi nga nàmp moo ci am njëriñ. Mbokk yi, donc ci gàttal rek, ngeen baalal ma ci guddaay bi, ci gàttal rek lii su ma koy wax ndaxte ay fan fii yàggul dara, semaine dernière, maanaam 5 fan ci ginnaaw, dama publier woon benn vidéo boo xam ne suma benn ami ci WhatsApp moo ma ko yónnee woon. Mu nekk benn conférence boo xam ne ñu ngi ko defee ca dëkk bu sell ba muy Touba. Association bi ñuy ooyee Daaray Kaamil ñoo invité woon benn borom xam-xam boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa màcc, xam-xamam dafa màcc trop ci mbirum kàllaama wolof ak jàng wolof ak jàngale wolof. Te Yàlla def na moom tamit jàng na français ba am ci ay diplôme. Bi ma ko dégloo mu nekk ni mu waxee ci mbirum làkkum wolof bi, wax dëgg Yàlla ak jot na ñu jàngale ko te wàññi français bi, jàngale wolof ba noppi, à partir de wolof nga mën jàngale yeneen làkk, muy français, muy anglais, muy italien, yooyu yëpp. Wax ci neex ma trop, ma publier ko ci suma page Facebook. Mu ngi tudd, waa jooju mu ngi tudd Abdourahim Ley. Bi ma ko partagé suma page Facebook, wallaay en moins de quelques jours rek buzz la def. Ma ne xaw moo ne waxi xam-xam ndekete dina def buzz. Mu lu toll ci plus de 1200 personnes partagé ko fi mu nekk nii ci jàkk lépp ci diaspora bi. Te fi ñu toll nii presque mu ngi ci 15 000 personnes yoo xam ne seetaan nañ vidéo bi. Suma xel nag dem ci waxam boobu, suma xel dem ci ngëm-ngëm googu ñu amoon 9 at ci ginnaaw. Sénégalais yu bari amoon fi problème yi jàng code de la route, ndaxte xam ngeen ne bu njëkk soo yoree permis Sénégal mënoon nga ko convertir def ko permis Italie. Waaye nag coono ak problème yi ci amoon, gouvernement Italie dindi loolu ko doomu sénégalais bu nekk fii ci Italie soo waree def code de la route da ngay dem jàng ko. Jàng loo xamul, loo mokkalu nag lu métti la. Ba maa ngi fàttaliku am na benn jigéen bu ma oon di jooytu ne moom ay fi muy liggéey dafa sore këram, te su waree xëy 6 heures du matin, presque 4 heures du matin wala 3 heures lay jógee këram, bus yi du am yi temps, day taxaw ci arrêt bi ba sonn. Te wax dëgg Yàlla bëggoon na am oto, dawal oto, mais def na examen plusieurs fois te jàllul. Mu métti woon trop nag ci moom. Mbokk yi, donc kooku mooma oon temps yooyu doon ma wax nan la ñuy def daal pour jàngale mbirum code de la route pour examen bi ci kàllaama wolof. Yàlla def ay weer wala ay at après ma xamanteeg ki ñuy wax Mohamed Seck. War na Yàlla 5 at a ngi ni xamante nañ, mais musuñ gisante, parce que moom mu ngi dëkk Calabria, man maa ngi dëkk Milan ci Lombardie. Ñu waxtaanoon nag, mu ci waxtaan rek mu yëgal ma ne moom commencé na di jàngale code de la route ci internet bi, ci WhatsApp. Ah, ba ma waxee loolu nag mu mel ni dañ ma mën lañ njëngal. Ma ne ko Mohamed, lii lu rafet la te liggéey la, te nag wax dëgg Yàlla dañ ko yaatal. Ñu yaatal ko, jàllale ko ci Facebook yi, jàllale ko ci rajo Defaral Suñu Bopp. Ba waxtu wi tey, macha Allah, sénégalais yu bëri, dinaa bàyyi moom mu wax lim bi nan la toll. Sénégalais yu bëri am nañ examen code de la route, am na sax ñu passé, ñu dépassé niveau boobu ba yegg ci yeneen niveau ci mbirum code de la route. Ñoom moom laa invité tey. Maa ngi invité woon aussi Abdou Rahim Ley, parce que démb man ak moom ak Mohamed Seck mi ci téléphone, ci WhatsApp bi waxtaan nañ ba créer benn groupe. Moom mu tuddee woon ko Pekk mi. Pekk mi mooy bureau bi boo xam ne mbir li ñu waxtaanoon mu intéressé ko trop ci mbirum làkk wolof pour la diaspora ak nan la leen mën dimbale làkkum wolof bu leer nañ ak mbindum wolof bu leer nañ, mën koo bind, mën koo liir, mën koo wax, nan la mën la dimbalee pour sa compréhension dëkk bi, nan lay gënee dox. Mu nekk nag lu mun a am, parce que mbokk yi, rajo Defaral Suñu Bopp, xam ngeen ne biñ ko fondé ba léegi Ci wolof la ñuy wax, te gis nañ ne nit ñu bëri ñuy topp ci rajo bi, application bi lu mot 12 000 personnes am nañ ko, mais aussi ci Facebook yi ak ci YouTube. Loolu nag day wane ne rek ne li ñuy wax du xam-xam boo xam ne dañ ko am rek di ko sotti, mais li xew ci réew mi moom la ñuy jéem a tekki di ko expliquer nit ñi. Tekki bi baax na, mais xam tamit loi bi baax na. Comme Yàlla am na lum ñu ci jox, ñu koy to tekki ba noppi di ko faram-fàcce. Faram-fàcce bi nag moo ëpp njëriñ, te gis nañ ne sooy faram-fàcce ci kàllaama wolof ñu bëri dañ koy comprendre. Mbokki, donc ñii lañ invité woon, muy Mohamed Seck, moom mi nga xam ne mooy jàngale code de la route, ak Abdourahim Lay, moom mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci mbirum wolof. Waaye nag depuis ce matin xaw ma lu Yàlla na ko Yàlla na nekk jàmm, waaye depuis ce matin gis nañ ne taalul WhatsApp am, te man ak moom ñoo fixé woon heure bi tey à 6 heures. Kon nag xam naa ne waxtaan bi dañ koy def ñaari partie tey. Comme Mohamed Seck moom lañ invité, moom moo nekk présent, ñu waxtaan ak moom, moom mi jàngale code de la route ak ci wolof nan la mbir mi taxawee. Su beneen yoonee ñu jéem a waxtaan ak Serigne Abdourahim Lay. Mbokk yi, bu leen sori, ñu ñëw dugal Mohamed Seck, bu leen sori. Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, yéen a ngi déglu rajo Defaral Suñu Bopp. Ñu ngi am en ligne Serigne Mohamed Seck. Serigne Mohamed Seck dëkk ca Calabria, waaye waxtu wi ñuy wax ak moom mu nga ca réew mu dëkk bu sell ba muy Touba. Mohamed, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Baye Diouf, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw.
Di nuyu auditeurs yi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Mohamed. Comme ni ma la introduire di wax ne tey ñu ne Serigne Abdourahim Lay ñoo waroon tase pour waxtaan ci mbirum wolof ci diaspora bi. Yàlla def dafa mel ni dafa am xat-xat, Yàlla na nekk jàmm rek. Waaye man moo tax ma ne tey ñu def émission bi. Donc Mohamed, ci introduction ñu bàyyi musoon naa la présenté ci rajo Defaral Suñu Bopp. Yow yaay ndaw bi nga xam ne yaay jàngale ci mbirum code de la route, te Touba googu nga nekk mu ngi mel ni liggéey bi mu ngi continuer. Xanaa rek ñu bàyyi la nga nuyu mbokki, nga présenté wu Mohamed, wax noonu nan la mbir mi commencé ak nan la fan la toll fi mu nekk nii.
Waaw, asalaamaaleykum waa Defaral Sunu Bopp laay wax. Rajo Defaral Sunu Bopp.
Mohamed, dégguñ la bu baax de, dafa mel ni da nga sori, dégguñ la bu baax.
Asalaamaaleykum waa rajo Defaral Sunu Bopp. Leer na. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Léegi leer na, waaw.
Auditeurs yëpp. Di jéglu ci retard yi. Comme ni ko Baye Diouf waxee rek, dañ ko programmé woon, mais xam naa suñ mbokk moomu dafa am ay xat-xat, ndax waxtaan wi doon na gën a neex bu fi nekkoon. Man nag maa ngi tudd Mohamed, comme ni ko ñëpp xamee léegi moom defe naa yàgg nañ ci affaire yi. Mbiru code de la route nag moom vraiment dañoo amoon ay mbokk yoo xam ne dañ cee amoon ay jafe-jafe. Jafe-jafe mi ngi nekkoon ci ñi ngi dugg ci autoscola yi. Waaye explication bi dafa leerutoon ci ñoom. Nit ki boo koy jàngal dara ci langue boo xam ne déggu ko ba pare nga bëgg ko expliquer ci langue boobu, même langue bi, day am problème.
Maa ngi jégalu, acca, waaw.
Waaw, léegi nag loolu ñi am patience, ñi nga xam ne am nañ patience lool lool lool, mën nañoo jàng ci noonu ba am li ñuy sàkku, li ñuy soxla, mais am na ñoo xam ne duñ ko fa xaar. Léegi nag man am ñoo xam ne dañoo amoon problème yooyu. Gisoon man ma am permis. Vraiment ñu ma doon laaj ci code ay mbir, ma leen koy leeralal. Ñu insister ci man ma jàngal leen ko.
Ñooñu say dëkkandoor lañu woon.
Samay dëkkandoo lañ ci sud bi.
Waaw.
Ma commencé ci Calabria di ko jàngale. Yàlla dogal ñi may jàngal ci lu gaaw dañ koy comprendre. Te nag li may wax ni nekku ñoo xam ne mës nañoo jàng école wala ñu jaar ci école italien, mës ñoo jàng. Ñu di leen ko expliquer, won leen ko ci ay techniques yoo xam ne bu ñu demee def examen dañuy jàll. Te lépp ci lu tege ci yoon la nag, damay préciser. Ñu koy def di amee résultat noonu nag. Nit ki boo dëkk ak nit, xam ko bu baax, mu xëy won la permis, da ngay laajte, da nga naan Yow foo jëlee permis? Boo defee ñu ne la Mohamed, ki ñuy wax Mohamed de moom moo ma jàngal. Boo defee kooku de daal di bëgg a jot Mohamed. Loolu nag moo dox dox di dox di dox ba egg ci Baye Diouf. Ndax sud bi Calabria ak Milan 1000 kilomètres defe naa war na ko mat.
Exact.
Waaw, mais ñi nga xam ne dañoo amee résultat ci programme bi ñoo dem wax ko Baye Diouf, Baye Diouf daal di koy dégg, daal di may contacter. Ñu ciy wax ba mu xam li. Baye Diouf it avant mu ciy dugal kenn, vraiment da ko vérifier. Waaw, comme ni ñuy defee ci mbir yu bari, day dem seetlu xool ndax man lii ni bu ma ci dugalee nit ndax du ma ci amee gàcce.
Exact.
Dugg na ci groupe ba sax. Xool ni muy jàngalee ak programme ni muy doxee. Soo ko mën a def émission wax ko ñu bari.
Exact.
Par la suite ñu baree baree bari ba ma Baye Diouf foofu ba ma invité moom jour boobu sax man mënu moon liggéey na appel yi may recevoir ci Italie gépp nag. Waaw, ci la ñu bari commencé dugg ci programme bi di ko jàng. Vraiment di amee résultat, dem ba yëf yi nekk automatique, nga xam ni ku jàng ba pare yow yaay dem di ko wax ñeneen. Waaw, nga xam ni moom Italie amul benn dëkk wala benn province boo xamante ni. Ci ñi nga xam ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi, koo xam ni xamul sama liggéey, xamu ko.
Tout à fait.
Waaw, fépp ci Italie ba génn Italie sax.
Waaw, ba génn Italie dinañ ci ñëw, Mohamed. Mohamed, effectivement, comme ni nga ko waxee, ñu bëri xam sa liggéey, waxtaan wi ñu defoon ci Facebook fo naa ak ci rajo bi, fo naa ne fa la jóge woon, à part ñi dëkk Calabria, ñi nga xam ne ñoom nga dëkkandoor, n'est-ce pas?
Waaw.
Te man ni nga ko waxee, mën naa la témoigner, amul kenn koo xam ne, te léegi mu mat 5 at fon naa, amul kenn koo xam ne ñëw na ma di ma jooy di ma jooytu. Te sénégalais moom soo ko booleeg nit su doxu rek dafay ñëw wax la. Amul ci kenn nag koo xam ne, au contraire, li ñuy def mooy di rafetlu liggéey bi. Mais Mohamed, il faut ñu balaa ñuy ñëw ci résultat yi, parce que nag nañ njëkkee sax ci résultat yi, après ñu expliquer. Mohamed, yow njàngale mi ci WhatsApp nga koy defee.
Ci WhatsApp laa koy defee, waaw.
Maanaam da nga créer benn groupe WhatsApp boo xam ne sa élèves yëpp ci lañ nekk.
Maanaam ay groupe sax la, du benn groupe.
Waaw.
Ay groupe yi nag, li waral groupe yi ma créé mooy dama ko def ay niveau, parce que code bi comme dafa gudd, dafa sori, dafa yàgg.
Waaw.
Damay bañ ñëpp daje ci groupe bi.
Te bokkuñ niveau.
Te bokkuñ niveau, ma def ko ñetti groupe.
Waaw.
Ci ñi def patente bii.
Ñi def patente bi, waaw.
Waaw, boo tàmbalee ci commencement bi nga xam day xaw a compliqué, jox la base bi, expliqué ba nga xaw a yeewu ci affaire bi.
Waaw.
Ñu yóbbu la ci groupe 2.
Ok.
Boo duggee ci groupe 2 bi, ñu expliqué la ba nga jeexal programme bi, ñu yóbbu la ci beneen groupe boo xam ni foofu moom ñiy def, ñi préparé examen ñoo fa nekk. Foofu sax liggéey bu gën a intensif moo fa nekk.
Waaw.
Nekk ak yow ba nga mën a dem ba wóolu sa bopp.
Waaw.
Nga xam ne yow booy dem examen, yow yaa yàkkamte dem defi examen, mais kenn du la pousse ne demal defi examen.
Ok, léegi donc muy ñetti niveau A, niveau B, niveau C, disons niveau C mooy ñi pare. Mais njàng mi nan nga koy defee? Da ngay joxe ay image wala ay audio rek lay doon?
Man nag bàyyuma dara, Baye Diouf, damay dox ci mbedd yi sax di filmer, di envoyé.
Ok.
Support yi tamit bari na. Bàyyi WhatsApp fa la ñuy jokkoo maak nit ñi, mais nag dama am naa canal chaîne YouTube.
Waaw.
Chaîne YouTube bi, wax dëgg Yàlla, li démb ba ma koy vérifier, 300 et quelques vidéos dugal naa ko ci chaîne YouTube, canal YouTube bi.
Te loolu yëpp ci mbirum code de la route la.
Ci waaw, du code bi, mais code bi rek, mais code bi moo ci ëpp. Parce que danaa ci yeete tamit ci yeneen mbir. Lépp ci liggéey bi rek, liggéeyu defaral suñu bopp.
Waaw.
Yenn saa yi nga am koo xam daa war a bind ubbi site woo la di la ci laaj, wala nga ko wax moom directement, da ngay def benn vidéo rek expliquer ko, bu ko defee ñëpp mën koo jëriñoo.
Waaw.
Ku dem ci page bi da nga ko gis.
Waaw.
Waaw, support yooyu nag laay utiliser. Di si def ay vidéo, ay démonstration, image, leeral, expliquer ba nga xam ni boo jàngee ci WhatsApp bi, jàngee ci YouTube bi, vraiment da ngay comprendre. Léeg-léeg sax am na ñoo xam ni niñ koy comprendre, ñoo koy gën a comprendre sax. Waxuma ko pour sama bopp nag, mais dama koy wax pour ni ma ko nit ñi di nekk.
Waaw.
Ñoo koy gën a comprendre sax tubaab yi nekk ci auto école yi di jàng. Waaw. Loolu moom am nañ ko ci programme bi.
Te loolu yëpp ci kàllaama wolof, du ci italien?
Waaw, ci wolof.
Ci wolof.
Waaw, xam nga loolu tamit ñu bari da leen di jaaxal. Parce que Di naan la code bi booy def examen amul olof, italien la, français ak allemand.
Da leen di jaaxal. Waaw.
Mais nit ki bu fekkente ne da nga koy jàngal benn affaire ci italien, mais boo ko dee expliquer ci boo jëlee baatu strada, wax ko lan mooy strada ci baatu olof, ne ko strada kat mooy mbedd. Boo génnee sa kër yaa ngi ci mbedd mi, loolu mooy strada. Moom bu gisaatee strada day xam ne lii mooy strada.
Lii mooy strada, waaw, te strada.
Waaw, bu ne lan mooy carreggiata, nga ne mooy tali bi fi nga xam ne fa la véhicule di circuler. Nga xam ne yow boo ciy jaar da ngay jaar jéggi, mais doo ci taxaw. Bu ko defee moom bu déggaatee carreggiata day xam li mooy carré.
Allo, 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 Mohamed.
Maîtriser affaire yi, buy def examen du am problème. Allo, Waaw.
Waaw. Waaw.
Dama ne boo ko préparé ci loolu, buy def examen mën na cee am benn mën na cee bañ a am benn jafe-jafe.
D'accord, mais léegi yow soo ko waxee lan mooy carreggiata, nga wax ko, nga won ko image ci wolof, parce que ba doo ko teg ci wolof, mais da nga naan strada mooy mbedd, donc da nga koy teg carreggiata nga mooy fi nit ñi di fi oto yi di daw, parce que mbedd dafa boole carreggiata ak carreggiata ak, waaw, ak corsia. Léegi nga da nga ko koy faram-fàcceel mu comprendre ko ci làkkam bi. Mais moom question bi nga xam ne moom su demee examen, moom su fekkee ne est-ce que il faut obligatoire mu mën bind wala mu mën lire? Première question.
Maanaam mën a lire day tax mu gaaw ci nit ki. Mais ku mënta lire dina def examen. Ku mënta lire, xam nga am nga possibilité booy def examen. Nga demandé ay support audio, mooy ay cuffie yooyu takk.
Ok, ay cuffie, waaw.
Waaw, loolu lu tax ñu def ko mooy koo xam ne mënul lire.
Loolu donc ku mënul lire mën nga def examen boo xam ne doo bind, da ngay dégg di tontu di tontu.
Waaw, mais pour nga mën a am niveau boobu, mën a dem ba def loolu nag dafa xaw a jafe. Foog nga travail, def travail bu xaw a mag, parce que da ngay dem ba baat yi, quiz yi bu ci nekk buñ ko waxee bu resonné sa nopp rek nga xam ndax vero wala falso. Te demande yi ñi ngi toll ci 7166 demandes.
Ok, te da nga war a tontu vero ou falso.
Ci 40 demandes, waaw.
Ci 40 demandes da nga war a télé, donc même soo mënul bind, mais da nga dégg audio bi, nga da nga war a tontu vero wala falso rek nga war a tontu.
Wala falso, waaw.
Ok, donc loolu wax dëgg Yàlla ndimbal la, parce que ñu bëri dañoo yaakaaroon ne par force da nga war bind, mais même ku mënul bind mën na passer code de la route, n'est-ce pas?
Man naa nekk, mais yombul nag. Damay bañ ñu jàpp ni lu simple loo xam da ngay ñëw rek def ko, déedéet, parce que ñu bari dañuy def erreur boobu.
Non.
Am na ñu ko def ñu baree bari ñoo xam ne mënuñoo lire, mënuñoo bind, mais vraiment jàng nañ ba ñi ngi seen permis instant bi ñu toll nii. Mais effort bu mag lañ def tamit.
Tout à fait. Xam nga Mohamed, comme ni ma defaral suñu bopp dara yombu ci.
Waaw.
Defaral suñu bopp dara yombu ci. Ku yaakaar ne lépp lu pare ngay jël yóbbu, du noonu. Il faut nga def sacrifice temps ak préparé wu, te yow da nga leen di préparé, di leen jox ay examen ñu koy def ci yow.
Waaw.
Da nga leen di préparé.
Waaw.
Waaw, donc
Man li nga xam ne moo gën a nekk préparation mooy temps bi, patience bi ñuy am ñun suñu liggéey.
Exact.
Parce que autoscola yu bari moom boo demee def inscription, li ñuy defaale mooy versamento yi ak visite médicale yëpp dañ la koy def loo ci saasa, nga xam ne boo amee 3 mois, 4 mois day bëgg a commencer scadere.
Ok.
Boo defiwul examen da ngay perte lépp. Ñun nag loolu duñ ko def. Dañuy ànd ak yow rek, temps boo mën a def baax na, ça def mi ngi dépendre ci yow, mais da ngay jàng rek.
Ok, te am na ñu déggul, ñu mënul bind, mënul lire, jaar ci yow ak am patience, souffrir pour ba noppi jàll examen bi, am na.
Am na, du benn du ñaar, bari na, bari na lay wax, bari na. Tey émission bi ni mu demee la, waaye amoon ñoo xam ne nangoon nañu dugg fii def témoignage, waaye nag yëf yi dafa xat ak korité bi.
Exact.
Waaw.
Léegi Mohamed, mën nga ñu wax bi nga commencé ak léegi ñaata nit ñoo jaar ci sa école code de la route WhatsApp def examen code de la route am ko, ñaata nit?
Waaw, comme ni ma la ko waxee démb. Yematuma, nekkatuma rek ci patente bii bi, mais maa ngi ci patente supérieure yi.
Nañ wax
di jàngale parce que maa ngi koy def.
Nañ njëkkee ci patente bi.
Léegi patente bii bi maa ngi toll ci 464 personnes yoo xam ni passé nañ code bi, te daaw ci heure yi, daaw daanaka ci heure bi.
muy
300 et quelques personnes laa waxoon ni moom la amoon, 300 nangam. Léegi ñu ngi ci 404 personnes. Ki mujjee am ak démb la passé examen.
464 personnes nañ wax.
Démb vendredi la passé, ki mujjee am 464 personnes.
Nañ wax ay Te ñëpp sénégalais lañ.
bii rek. Ay sénégalais la, non, sénégalais, gambien ak bissau guinéen. Waaw, loolu tamit il faut que ma préciser ko ci gambien yi ñi ngi jàng.
Ñu ngi jàng ci ban làkk?
Te xaw a dégg olof.
Ci te dégg wolof.
Ci langue olof bi la ñuy jàngee. Loolu moo taxoon émission bi sëñ bi lay waroon naa ñëw.
Oui.
Parce que olof bi dafa riche.
Dafa riche.
Gambien yi ñi ngi jàng fii, peut-être mën naa laa wax ay gambien, ay turu gambien yu bari yoo xam ni fii lañ amee permis. Ak ñu dëkk Guinée Bissau
Waaw, mais dëkk bi Guinée Bissau xanaa dañuy dégg wolof.
Dañuy dégg wolof.
Waaw, dañoo dégg wolof.
Dañuy dégg wolof, xaw ma nag nu mu demee, man kay jaaxaloon na, mais am na ñu dëkk Guinée Bissau ñoo xamante ni bokk nañ ci programme bi.
Waaw, parce que xam nga Guinéen Bissau yu ci bëri avant ñuy immigré dañuy ñëw Sénégal.
Dañuy ñëw Sénégal, waaw.
Dañuy immigré Sénégal, te suñu nekk immigré Sénégal dañ fay dégg, dañuy jàng wolof, te biir Bissau sax wolof ay wolofam fa yu bëri. D'accord, léegi donc 464, disons li ci ëpp sénégalais, gambien et bissau guinéen jaar nañ ci scola defaral suñu bopp sax laa koy tuddee léegi, école defaral suñu bopp. Jaar nañ fa ba am seen patente, seen code de la route bi am nañ ko.
Waaw, ak Mauritanien fàttewoon naa ko.
Waaw, Nouakchott soo fa demee, capital, marché bi fa gën a rëy mu tudd marché capital ca Nouakchott, wolof la ñuy wax, naar yi sax wolof la ñuy wax. Pour te dire, waaw.
Waaw, am naa ci.
Waaw, donc mu nekk donc quatre nationalités africaines yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jàngal ci làkk kàllaama wolof, ñi ñëw jàng fii ba am ci permis. Loolu de wax dëgg Yàlla ndam lu mag la, Mohamed. Léegi nee nga ma à part patente bii bi am nga beneen type de patente bi ngay def, muy patente yan la noonu?
Ci.
Patente ci mooy ñiy dawal.
Patente ci.
Mooy ñiy daw Mooy camionniste yi, am na ñuy jàng foofu ci yow tamit.
camionniste yi. Waaw, am naa déjà 17 personnes yoo xam ne passé nañ code bi.
Ba am ko.
Ba am ko, ba am 17 bi, maanaam 17 personnes passé nañ code bi, ñenn ñaa ngi def guide, ñenn jot nañ ci seen permis.
Mais 17 yi am na ñoom ñëpp code bi, code.
Am nañ ñëpp code de la route bi, am nañ ko, te moo gën a jafe.
Te booboo gën a jafe kañ, te loolu bi nga ko commencé yàggul.
Yàggul, boobu yàggul, te Covid bi sax moo ñu baare, ndax ñu bari ñi ngi war a def examen, mais retard yi moo tax dañuy toog lu yàgg soo ko def examen. Sinon normalement heure bi waroon naa fekk ñu jege 50 yi. Bari na ñoo xam ne fi ne ñu ngi waaj a def examen.
D'accord, léegi Mohamed, beneen mbir mi à part ci dafa am beneen ko type booy jàngale. Ci kucci mooy lan?
Mooy carte de qualification boo am léegi jamono ji am patente ci rek doyut pour nga nekk camionniste, faw nga am carte di qualifica. Carte boo xam ne day wane ni yow qualifié nga ci wàllum da nekk laboratoire mobile. Loolu nag dañ koy jàng tamit comme ni ngay jàngee affaire yi. Boobu nag am naa ci deux personnes yoo xam ne jàll nañ, mais ba ma ko commencé daa yàgg dara nag, maa ngi soog a jeexal programme bi sax.
Ok, jërëjëf. Donc mais li ñu bëgg a xam wax dëgg Yàlla, man de comme ni ñuy wax tey, su ma yoroon drapeau, nee naa na drapeau defaral suñu bopp mooy njàngal code de la route bi ngay def, parce que wax dëgg Yàlla dañ cee kontaan ni nga ko defee, mooy wane ne rek ne suñu problème yëpp suñ caytoo utiliser suñ sonn ci suñu problème, solution dina ci am, te loolu lu ma leer naññ la, bés bu nekk ma gis ko.
Dëgg la.
Mohamed, waa léegi nag ñoom ku bindu ci sa WhatsApp bi, mooy Scola defaral suñu bopp sax laa koy waxee, laa koy waxee encore, nan lay defee pour mu dem defi examen? Parce que moom jaarul ci auto école, nan lay def pour def examen?
Waaw, loolu xam nga auto école yi intermédiaire lañ rek. Maanaam voie bi ngay jaar pour def examen, boo demee ci Google, boo defee sax come fare patente da privatista, moo ñu wax la ko.
Privatista, waaw, mooy candidat libre ci France.
Waaw, nga xam ni candidat libre doo dem auto école. Man ñu bari dañu may woo, mais dama leen di wax sax bu ngeen doon lire wala ngeen am ku leen ko indiqué, jaru sax ngeen woo Mohamed, ndax lu simple la. Da ngay dem def examen motorisation civile directement sans nga jaar autoscuola.
Saa nga de, waaw, motorisation civile ngay def.
Waaw.
Ngay def, ngay bindu.
Man nag defar naa ci ay vidéo di leeral bu module yi ngay compilare, document yi ngay liggéey. Bu njëkk sax maa ko doon compilare. Mais nee naa leen su ma leen ko dee compilare day yomb trop ci yéen, day tax bu ëllëgee ba nga ko soxlawaatee wut ku leen ko defal, te bu ma leen expliqué ni ñu koy defee, bu ëllëgee ba nga ko soxlaa, bu leen woo kenn ku leen ko defal. Lépp nag ci xeetu njàngale la rek. Léegi nag gars yi ñu ngi préparé dem def examen. Di envoyé email, am na ñoo xam ne mu ñu woon sax ubbi bind email, léegi ñu ngi bind ay email di ko envoyé, di am ay rendez-vous, lépp ñu koy def.
Exact. Loolu wax nga wax bu am importance, ubbi mail yooyu yëpp ci mbir mi, il faut que nit ñi lu am importance la ci communauté bi, parce que lépp léegi ci communication à travers email la. Xam naa ne def naa ci benn émission sax ba expliquer luy speed, expliquer leen ko yooyu yëpp. Waaw, léegi mais nit ñi dañuy déglu rek, mais parfois duñu agir, parce que agir bi moo am ak moo am njëriñ, ndaxte ñi nga xam ne yëngu nañ Ba ñëw di jàng, di bàyyi seen temps di jàng ci yow, ba suñ deful coono boobu, suñ ko deful dara mënoo ko am. Parce que nag defaral suñu bopp, comme ni ma la wax, soo ñëwee ci réew mu jàmbur bugg a defaral sa bopp, wax dëgg Yàlla il faut mu ànd ak coono, il faut mu ànd ak ay difficultés yoo xam ne da nga koy jéem a yow dépasser pour mën a def loo xam ne wax dëgg Yàlla dina la jëriñ, jëriñ say mbokk. Waaw, Mohamed, 464 personnes plus 17 yu am C bi, 464 yi permis B la, 17 yi ñoo am permis, 17 yi ñoo am permis ci bi, ci ku ci bi doué. Donc presque su ma yeboo ne yaa ngi xaw a jege ci léegi tey nga yegg ci 500 personnes yi, te loolu ci communauté sénégalaise, communauté africaine la. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla lu am njëriñ la, di la ci wax bravo. Rajo defaral suñu bopp yu mel nii fu mu ko gis da koy sawar siiwal ko, ndaxte day wane doomu Sénégal yi, doomu africain yi nekk fii ci Italie. Italie du dëkk bu compliqué, waaye nag da nga war a xam nu dëkk bi di doxee pour nga mën cee taxawal seen mbir yoo xam ne te wax dëgg Yàlla liberté am na fi. Liberté mooy liberté, lu fi am la, te loolu nag nit ñi dañ cee war a jànge. Mais nag liberté mooy nga respecté tamit doxalini réew mi, ndaxte nag dawal oto te yoroo permis, loolu wax dëgg Yàlla gis naa sax ci keroog ci internet ay police locale, ab police locale jàpp ci ab sénégalais di dawal ñetti yoon te yor, ñu arrêté ko ñetti yoon te yorewul loolu ñuy wax permis. Wax dëgg Yàlla loolu du lu rafet. Mohamed, wax dëgg Yàlla mbir mi am na njëriñ léegi, mais ban difficulté nga am ak sénégalais yi pour jàngal leen ak sa élèves yi, ban difficulté moo ci nekk?
Waaw, Baye Diouf, moom lu baax wala lu baax loo gis rek faw mu am ay difficulté yi ci nekk. Surtout bu fekkee bëgg nga jàngal ñoo xam ni bon nee nañ musuñoo jàng. Fi ngay commencé, lu ci gën a bari difficulté mi ngi ne ci tàmbali ba.
Ca tàmbali ba, exact.
Ci commencement bi am na ñoo xam ne ku amul dara ci patience du comprendre, day ñëw rek affaire bi metti mu daw. Léegi nag liggéey bi may def nag mooy fexe ba téye ko ba du dem. Lu foofu laay amee difficulté, mais maa ngi ci am, Yàlla ngi ci suturaal.
Waaw.
Ndax bari na ñoo xam ni am na benn anecdote laa lay nettali, koo xam ni ba muy commencé. Premier jour bi samay tàmbali, ñu toog ñaari fan mu envoyé message bu xaw a tàng.
Ah bon?
Waaw, wax ma lu ne, mu ne tekk bàyyi ba déglu message ba daal di koy woo téléphone. Di waxtaan ak moom, jël du mat presque 15 minutes di ko expliquer, ne ko nag il faut nga am patience. Boo yàkkamtee li nga bëgg nii dana jafe pour nga am.
Nu mujjee? Allo?
Dana am.
Ma ne ko nu mujjee?
Waay.
Waaw.
Allo, waaw. Ah.
Allo, waaw.
Léegi fii 15 jours laa ko wax, ma may ma fii 15, continuer fii 15 jours, boo ci gisul sa bopp may naa la nga dem, bu fekkee am na loo ma jox rek ma delloo la ko.
Est-ce que.
Moom loolu moom laa ko defal, ne ko loolu laa la may yow. Ñu continuer, avant ñu am 3 jours, 4 jours, sooy woo ma ne ma deuxième versement bi ma la war a defal fan laa koy dugal. Waaw, ma ne ko yow, mu ne ma sëñ bi wax ma fi ñuy dugal. Léegi ñu dem ba ci biir. Mu passé examen, mu war a passé examen code bi. Am ci difficulté ndax fa mu nekk amu fa résidence ak yooyu noonu ñuy def rek. Affaire bi mu ci am, mu am problème rare nag, gisatuma ko fenn ba mu yàgg, bu yàggu dara la ma envoyé message ne Mohamed def naa examen, dama transféré ci beneen dëkk, def naa examen code bi, ma koy tooñ ci loolu nag muy ree.
Ba jàll
Mu ne ma vraiment bu doon ni nga amee patience kon duñ egsi fii, ndax man génnoon naa ci lépp man.
Ok, kon yow patience.
Waaw, foofu laa amee difficulté.
Patience ak waaw, parce que sénégalais kuy jëflante ak ñoom te patient wax dëgg Yàlla doo dem. Waaw, il faut beaucoup de patience. Parce que parfois dañuy jiital seen bëgg-bëgg trop te duñ bugg a sonn. Mooy indi problème yi. Man loolu ngay wax gis naa ko ci mbirum immigration, patience bi, wala gis déposer benn kayit sa morom génn la rek, yow nga ne lu tax sa bos génnul, te bureau yi traité dossier yi bokkul. Yu mel noonu dama koy gis parfois ñu mere la ci sax, wax la wax ju xaw a doy waar. Mais comme ni nga waxee rek mooy patience, xam li ngay def ne yaa ngi ko teg ci yoon, parce que nag lépp looy teg ci yoon rek jarul xuloo, jarul xeex, continuer sa yoon rek ba Yàlla génn résultat. Te loolu ñu ngi ci kontaan. Léegi Mohamed, à chaque fois suñ defee émission nit ñi dañuy laaj sa numéro téléphone.
Te parfois xam naa ne jour suñ joxee sa numéro téléphone, moment yooyu moom xam naa ne message yi dina bëri ci téléphone bi.
Waaw, c'est ça, loolu am na.
Balaa ñuy joxe sa numéro, dama bëggoon nga expliquer procédure yi nit ñi, parce que nit ñu kenn amul joti di tontu 500 personnes, ku ci nekk nga koy tontu, loolu dafay métti ci yow. For naa muy à peu près li may vivre rek moom ngay vivre. Mais lan nga leen di digal ki nga képp koo xam ne intéressé wu na, lan nga leen di digal avant tout?
Waaw, balaa dara ma damay expliquer. Wax leen lan moo tax léeg-léeg ñu mel ni man, boo leen dee woo doo leen jot. Maanaam xam nga mbiru jàngale code dafa ànd ak ay enregistrement ak tëju. Man su may enregistré fi ne sama famille kenn du ma jege, sama kër ñëppay sori. Déjà rek loolu difficulté la ci kër gi, nga xam ni man su may enregistré du ma bëgg kenn ku ñëw, du ma bëgg benn bruit de fond. Léegi nag loolu su ma koy def, day ànd ak tamit damay daw appel yi.
Da ngay bloqué appel yi, waaw.
Sinon ko su ma dee jël ñi may woo, kon li tax may def ñi may woo du ma ko mën a def, du ma mën a jàngale.
Exact.
Moo tax li may préféré toujours mooy ki may woo, ki nga xam ne daa jël sama numéro bëgg maa contacter ci affaire permis, mu bàyyi message rek.
Na bàyyi message rek.
Waaw, te xaar rek, man su ma noppee moom amul kenn ku may woo wala nga bàyyi message te du ma la contacter waat, amul.
Exact.
Waaw, mais mën naa xaw a yéex tuuti ndax liggéey bi tax. Liggéey bi dafa surtout nga am trois programmes yoo war a kii. Moo tax, mais nag ku ma envoyé message dinaa la expliquer, envoyé la ay leeral, wax la nooy def ba commencé, te bu ñuy commencé jàngi nga xam ni vraiment yii fii ñi ngi avancé.
Ok.
Waaw.
Te fi nga fi mu toll nii yaa ngi ca dëkk bu sell ba Touba, de yaa ngi def liggéey boobu, yaa ngi koy continuer di ko def.
Maa ngi koy def, maa ngi jàngale affaire yi comme WhatsApp la, foo mën a nekk mën ngaa jàngale, loolu problème. Ñi jàng tamit fu ñu mën a nekk ñi ngi jàng. Am na ñu nekk France, am ñu nekk Espagne, Allemagne, fépp ñu ngi fa di jàng.
Ah, parce que mbir mi jóg génn na Italie fi mu nekk nii dem ci yeneen dëkk yi.
Waaw, maanaam ñi koy jàng nag kayitu Italie la ñu am, ndax Italie la ñuy defee examen, mais ñi ngi fépp. Xam nga moodu yi dañuy voyager, dañuy déplacé wu.
Waaw, ñu ngi Allemagne, ñu ngi France, ñu ngi
Ki am ci kucci, ki nga xam ne moom mujj am ci kucci bi.
Waaw.
Allemagne la jógee, Allemagne la dafa jàng ba mën a def examen ci ñëw Allemagne jàng def examen bi, enchaîné ci kucci bi am ko.
Ñëw.
Soo ko war a dellu Allemagne, te mi ngi may dégg xam naa émission bi.
Italie la ñëwee def ko fi.
Italie la ñëwee def ñaari examen yëpp.
Te ci
ak seen i guida, léegi nag mi ngi war a dellu.
Te ci ku ci ak ci moom ku ko am, wax dëgg Yàlla, su ma yeboo ne soo ñàkkee liggéey yow la neex.
Waaw, da ngay demander rek, te gis naa ñu ci ñoo xam ne vraiment ñi ngi ci condition yu baax, ndax ay camionniste lañ. Vraiment, waaw, liggéey nag moom Yàllaa ko yor, parce que mën ngaa am lépp loo war a am te Yàlla su ko Yàlla tuddul, mën ngaa bañ a liggéey. Waaye nag maanaam am ay outils tamit day yokk ses chances pour nga liggéey.
Mooy li ñu doon wax rek, parce que ay fan ci ginnaaw dafa am benn waay bu soxla woon ay soudeur ak ay électricien. Mu nekk nag mu nekk comme ku bugg a dawal camion, il faut nga am qualification, maanaam il faut nga am expérience bi ba noppi nga am qualification bi. Kon nag te loolu dafa manqué Europe, man xam naa ci dara, parce que waa jooju soxla ay électricien, soudeur, ñu bëri oo nañ ko, mais ñi am mandarga yi bëriwul. Xam nga loolu, donc wax xale yi ne lépp loo gis rek ci àddina njàng la, il faut nga jàng, te njàng léegi dafa yomb, parce que tey ci WhatsApp yaa ngi nekk Touba, nit ñi nekk Italie, ñi nekk France, ñi nekk Allemagne, ñi nekk Espagne, ñu ngi nii di jàng bay am ay diplôme lu mel ni permis B ak permis C. Wax dëgg Yàlla, loolu mandarga bu leer la boo xam ne xale yi dañ cee war a jàll, bañ a nekk ci YouTube bi wala ci WhatsApp bi di déglu, nekk passivement. Il faut nga nekk activement ngay jàng, te liñ mën a jàngalee ci YouTube, ci WhatsApp, ci Facebook dafa bëri, mais parfois folklore bi lay nit ñi gën a topp ba fàtte seen bopp. Te nag léegi dafa grave, réseaux sociaux soo deful nànk rek da ngay fàtte sa bopp. Mohamed, xanaa rek ñu yegg ci njeexteel programme bi, di la wax donc sa numéro WhatsApp, parce que nañ wax rek numéro WhatsApp boo xam ne képp ku ci soxla daf la cee mën a oo. Parfois nag ñu bëri dañ may oo, man dama mujj sax mémoriser numéro bi nga xam ne ku ma oo rek damay am benn programme boo xam ne damay bës rek numéro Mohamed Seck ñëw ci yow. Mais waaw, dama ko mujj ci WhatsApp business, dafa am lu ñuy wax catalogue, nga xam ne dama def patent, nga xam ne ku ma oo rek su ma bësee rek damay copier rek yónnee la ko. Du ma fi nekk sax di seet sa numéro, dama koy copier rek yónnee la ko. Loolu ci ñi am WhatsApp business mooy am. Léegi Mohamed, xanaa rek ñu bàyyi la donc nga joxe sa numéro, Expliquer, jeexal, ñu jeexal ci programme bi, après ñu door a terminer, waaw.
Waaw, numéro bi de moom 389 la, 389 05 28 744.
Waaw, loolu ci italien la.
389 05 28, waaw, 389.
Waaw.
05 28 744 mooy sama numéro téléphone.
Waaw, baamtuwaat ko ci italien.
389 05 28 744.
Ok, léegi Mohamed, donc.
Am bëgg naa joxe tamit sama page YouTube pour ñu mu intéressé ñu mën faa dem, parce que def naa fa ay exemple yu bari ci programme bi.
Waaw.
Mohamed Seck ngi bind, Mohamed Seck Codice della Strada, Mohamed Seck Codice della Strada.
Kooku ci YouTube la.
Ci YouTube boo ko fa defee rek da ngay gis samay vidéo yu bari yoo xam ni maa ngi koy def ci yu bëree bari.
Waaw, léegi Mohamed, mbirum wolof la ñuy wax te looloo taxoon ñu naroon invité tey Abdourahim Leye. Yow, wolof bi lan la lay jëriñ, làkk bi? Est-ce que loo xam, loo mokkal la, wala da nga yëg ne rek comme wolof yi moderne rek, moroom wolof franco wolof sax lay wax, moom la ñuy wax. Man mii su may wolof leerul te wax dëgg Yàlla, suñ gisee ab kàngam boo xam ne lépp loo xam ne ci kàllaama wolof da ko mën tekki, expliquer ko. Barki démb démb rek mu ngi naan ma internet mooy lënd gi, lënd gi kepp kepp kepp, bureau mooy kepp. Wax dëgg Yàlla, di wax ne ñàkkul dinañ ko jotaat tey balaa ñuy tëdd, comme ça ñu programmer beneen émission ak lui ak moom. Day wane ne rek réseaux sociaux am na nu mu ko tuddee de, am mbaaru lan, mbaaru jokk.
Mbaaru jokkoo bi.
Waaw, mbaaru jokkoo yi mooy réseaux sociaux, mbaaru jokkoo yi. Waaw, parce que xam nga italien mbaar reete la, mooy mbaar, mbaalu, waaw, mbaalu, xam nga mooy reete, mooy reete. Italien xam nga reete lay wax.
Mbaalu jokkoo yi.
Mbaalu jokkoo yi, waaye mbaalu jokkoo yi. Te nag dama wax ne la langue maternelle, la langue wolof ak yeneen, muy wolof, muy soose, muy pulaar, dafa jël revanche ci langue française au Sénégal, ndaxte mbokk yi, avant internet di am, avant média yi di exploser au Sénégal, ku wax rek Sénégal, ku déggul français da nga doon rusa wax ca Sénégal. Xanaa ñiy tekki ñi doon wax diina. Léegi nag affaire bi dafa ubbeeku, képp koo xam ne rek ba nga wax, taal sa Facebook wala taal sa YouTube, mën nga léegi wax. Te ñëpp, te sooy wax pour nit ñi dégg la. Sénégal léegi émission yu ëpp njëriñ muy ci télé yépp nag ca kàllaama wolof la ñuy wax, bien que nag wolof yi, comme niñ ko waxee, dafa rax lu bëri, muy dafa rax kàllaama français yu bëri. Loolu day wane ne mbokk yi, jàng suñu làkk moo taxaw, woo jarul sax ay grève ak wala ay yuuxoo ak ay politique yu bëri. Moo di ne dafa imposé wu boppam fi mu nekk nii, parce que képp kuy wax da ngay bëgg li ngay wax nit ñi dégg ko. Te soo làkkee français Sénégal ñu bëri duñu la dégg, mais soo làkkee wolof nga làkk pulaar, ñi ko war a dégg dinañ comprendre li ngay wax. Donc di wax ne rek kàllaama wolof lu am njëriñ la. Te nag wax dëgg Yàlla, koo xam ne dafa nekk Italie am problème code de la route, su demee ci autoscole yi, moniteur bi italien la koy wax te du comprendre, mais yow nga bàyyi loolu yëpp di leen ko jàngal ci wolof. Te wax dëgg Yàlla, 464, 5 464 personnes du lu tuuti. Ñu bëgg wax rek ban place lan nga xalaat, en attendant ñuy jot Abdourahmane Lay beneen yoon, nan nga xalaat pour le développement langue wolof fii ci immigré yi?
Waaw, olof bi de man moom, comme ni nga ko waxee, maa ngi bokk ci loo boobu nga xamante ni dañuy taxale rek.
Ca laa bokk.
Man na ma wax ne dégguñu olof bu baax.
Man miy wax ak yow ci laa bokk. Ci loo boobu laa bokk.
Waaw, te loolu moo gën a yaatu, parce que man gis nga ay jamono tàmbali woon naa sax ci code bi, gëstu ay baat yoo xam ne nga koy dugal ci biir code bi ci samay programme. Mais ay olof seen bopp, ay olof seen bopp dañ may woowaat ne ma Mohamed, ci olof, baat olof may wax, dañ may laajal lu muy firi.
Ñoom dañ la koy laaj, waaw.
Waaw, parce que am na benn jour benn waaye moo may laaj, di ma laaj selebe yoon, selebe yoon bi ngay wax ci kii ba mooy lan? Ma ne ko loolu mooy croisement.
Selebe yoon, waaw, mooy croisement.
Waaw, te man damaa commencé di introduire baat yooyu, mais après ma am ci difficulté. Moo tax ñu war a jàngat, ñu war ñoo jàngalaat olof bi. Man en première position, man dama war a jàngat ak ñu mel ni man ñu bari.
Tout à fait.
Bu ko defee nag affaire yi gën a baax. Dina wax Baye Diouf ni olof sénégalais yi wala africains yi ñu intelligent lañ.
Exact.
Ndax gis nga olof bi, ba ma ko dugalee ci liggéey ba léegi, da ngay gis koo xamante ni déggul italien. Bu war a def permis, mais moom bëgg ko defee en français ndax moom dégg na français. Léegi man programme bi may yore du français, italien la.
Waaw.
Mais ñoom dañuy jël leçon yi en italien ci sama explication olof yi, di ko mën a combiner rek français bi, ba mën cee dem defi examen. Man bi sax maa ngi ci jàngal ay nit ñu am permis, man mun ma laa expliquer nu ñuy def.
Est-ce que.
Kon xam nga ñun tëjuwuñ. Mais problème bi mooy dafa am loo xamante ni benn genre kii bu ñu dugal, benn barrière. ñu Nga xam ne amuñ fi ñuy jaar.
Benn barrière. Exact.
Te caabi bi mooy langue bi nga xam ne xam.
Waaw, la moo la làkk bi nga nàmp mooy xam-xam de, wax dëgg Yàlla, ah, fa la xam-xam di yeewoo, waaw, du Comme ni ko Abdourahim mu làkk du xam-xam, waaye nag mënoo am xam-xam te jaaroo ci làkk te mokkaloo làkk.
Vraiment.
Waaw, làkk surtout nag làkk.
C'est vrai.
Làkk bi ci bi nga nàmp mooy li gën a gaaw nag pour nga mën jàng xam-xam. Ñu ci bëri nag Sénégal dañ doon kurum kurum suma maas gi dañuy wax français rek, yaakaar ne am nañ xam-xam, parce que ña ñuy waxal français la ñuy wax duñ ko comprendre rek. Nit ñi am na ñu ci falu sax ba ñoo ba yore ci ay responsable suñu réew, te wax dëgg Yàlla kàllaama français bi rek lañ mokkal rek ba nax nit ñi ba yéeg ca kaw, te loolu lu doy waar la. Mohamed, donc ma bàyyi la nga wax sa dernière parole, nit ñi sa mujjanteeg wax, waaw, parce que xam naa ne sëñ Abdourahim moom tey su fi ñëwoon wolof yu bëri dinañu corriger, te wax dëgg Yàlla mbokk yi rajo defaral suñu bopp suñ sañoon ñëpp jàng wolof, comme ça lépp lu ñuy wax ci wolof ñu mën ko ñu mën. Donc internet mooy lënd gi, na ngeen ko jàpp, waaw, noonu la ko tekkee. Réseaux sociaux mooy mbaalu jokko yi. Lien mooy link li, am na nu mu ko tekkee tey de ci lien.
Lëkkalekaay.
Lëkkalekaay, waaw, lëkkalekaay mooy lien. Wax dëgg Yàlla mu nekk ay baat yoo xam ne yu jaaru la, te nee na baat yooyu mu ngi ci wolof, dañ koo bàyyi woon mais ñu ngi ci wolof, duñ fekk la ci wolof. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu ñu war a caytu la.
Ñu ngi koy wax sax, baat yi ñu tudd fii yëpp daanaka ñu ngi koy wax suñuy wax.
Ñu ngi koy wax, waaw.
Nañ lëkkaloo.
Waaw.
Nañ jokkoo.
Nañ jokkoo, waaw.
Waaw, baat yooyu yëpp ñu ngi koy utiliser, waaye xam nga dañoo topp nasaraan bi ba nga xam ni tax na ba ñu fàtte baat yu bare bari.
Waaw, mu ne téléphone mooy
Waaw, mais man maa ngi
mooy jollosu, téléphone mooy jollosu.
Jolosu, waaw.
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 Ok.
Man maa ngi sant ñëpp rek.
Waaw.
Di la sant yow Baye Diouf, yow moom dama lay beral si cant ndax xam naa ni programme bi bañ koy commencé ci Calabria. Calabria koo xam-xam ni bon ci sud Italie la, ñu bari population étrangère bu fa nekk. Taxu ko bari lool lool. Su ma demee ba nag ba ñëpp mën a xam programme bi grâce à Baye Diouf.
Jërëjëf.
Te it maanaam nekkul loo xam ne koy def pour ay wut xaalis, ndax Baye Diouf bu doon am xaalis kon waxatuñ ko.
Bilaay.
Mais moom dafay dimbali nit ñi pour rek. Bon, déjà man damay toog di xalaat sax Baye Diouf li muy def nii nii ban lan moo tax mu koy def.
Waaw, xanaa
Mais nag après damay xam ne rek daa bëgg a dimbali Sénégalais yi di def ngir Yàlla.
Waaw.
Di ñu jàppale, loolu tax.
Waaw, xam nga Mohamed, Ci loolu dinaa la ci tontu ñu bëri, parce que ñu ci bëri parfois am na ñu ma koy wax, yow li bëri da nga ciy def te doo ci am dara.
Di sant.
Mel na leen suñ toppee tey ñi ñuy roy ci Sénégal, ña ñuy roy Sénégal muy sëriñ su mag si.
Waaw.
Amul kenn ku doon ci doon ut xaalis, amul kenn ku ci doon ut xaalis. Te nag xaalis, comme ni mu koy waxee Mohamed, doo ko ut. Xaalis da ngay def lu baax mu fekk si la. Tey Waaw, xaalis ku loo wax ne day ut xaalis rek day nax boppam.
Fekk si la.
Tey WhatsApp bi may wax ak yow,
Waaw.
ki ko créé, ba mu koy créé, jiitalul xaalis.
Waaw.
Xam nga lan la waxoon? Mu ne dafa bëgg a créer loo xam ne nit ñëpp dañ koy jëriñoo ci àddina bi. Loolu la jiitaloon. Mais ay borom xaalis ñoo ñëw fekk ko mu toog, ñu jox ko xaalis.
Dëgg la.
Muy yow liggéey bi ngay def di jàngale code, soo jiitaloon xaalis doo ko def.
Déedéet, Yàlla xam na ko.
Soo jiitaloon xaalis da nga def, mais tey su ma yeboo ne mu peut-être amoo ci alal, mais mën nga ci am loo xam ne mën na la yore fon naa. Waaw.
Waaw, mën na cee faj samay soxla, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mu ngoog.
Vraiment, vraiment.
Waaw, donc parfois loolu mooy tardeel nit ñi, parce que ñu ci bëri dañuy yàgg ba mooy li may wax rek, il faut nga ñu xamee la dara. Suñ la xamee dara, xaalis day ñëw fekk si la, mais yow doo ko wuti. Waaw, loolu Mais su
Baye Diouf, loolu du ma la dog sax, mais il faut que ma taxaw ci parce que bari na loo xam ne nit mën na koo liggéey ci réewum Italie. Mais bëgg xaalis bu gaaw.
Bu gaaw.
Moo tax mënuñ koo liggéey.
Um ngoog.
Te adduna bi faaw mu am ñu sacrifié wu.
Wu ngoog.
Pour mu am ñu pour nit ñi mën a dem.
Wu ngoog.
Liggéey bi nga xam ne moom laay def nii, ba ma koy tàmbali, man maa ci doon def xaalis, waaye xaalis jugul woon ci liggéey bi di ñëw ci man.
Tout à fait, tout à fait.
Te ba léegi yenn saa ma toll ci période yoo xam ni bu doon keneen la da ko fi bàyyi dem.
Mu ngoog.
Waaw, parce que yenn saa yi da ngay gis sa bopp nii jox la xaalis, mais léeg-léeg da ngay toog jamono joo xam ne doo jot benn dërëm, mais du tee nga nekk fi parce que engagement la. Te 2016 ba léegi maa ngi koy def.
Exact. Mu ngoog, mooy li ma lay wax rek.
Moo tax comme li nga wax, nit daaw dina war a xamee dara boo nekkee ci mbir, bu neexee bu naqari da nga fa war a toog.
Exact, tout à fait.
Waaw, loolu la. Genre liggéey yi nag moom, ku ci dugg da nga ciy sóoraale lu mel noonu. Ni boo engagé woo dugg ci mbir bu mu metti nga daw.
Tout à fait.
Gis naa fi ñoo xam ne engagé nañ mbir, waaye ba mu tàngee gisatuñ leen fenn.
Ben te xam nga Man lenn rek lay daw, Mohamed, mooy fu coow am, fu coow am, Yàlla na ci Yàlla musul.
Loolu jaaduwul.
Coow, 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 xuloo, xeex, loolu rek laa bañ. Moo xam ne su ma ci duggee gis coow, coow ju bëri am ci rek, man damay teggi suma tànk, ndaxte nag lu nit def rek ci jàmm ak ci dal lañ koy mayee. Ñaareel ba moo di ne effectivement nit daal fii li ñuy liggéey ci immigré yi, parce que su Yàlla ñëwee nga gis loo xam ne say doom, say moroomi doom gisuñ ko, li ngay war a def rek mooy nga sonn ci, jàpp ci. Te nit nag soo defee dara mu baax ba nit ñi jëriñoo ko, ñaan gan lay ñaanal rek moo ëpp alal, ñaan giñ lay ñaanal. Te ñàkkul ne liggéey bi ngay def ay nit ñaanal nañ. Yaa ngi ma doon nettali ndaw si nga xam ne jëkkëram def na le musul yaakaar ne jabaram dina am permis. Yaa ngi koy.
Mi ngi fi, loolu mi ngi sa page, ku dugg sa page xool remonté ci ginnaaw ay 2019 dana gis commentaire yi.
Commentaire yi, exact. Femme boobu gañ moo.
Waaw, mooy ba ma invité ci sa émission en 2019.
Waaw.
Invitation vidéo. Bu ñu xoolee commentaire yi, ma nga fa ba léegi, ku dem dana gis ma nga fa.
Tout à fait, tout à fait.
Waaw, nga xam ne loolu moom ki ko wax sax mosuma ko gis, Yàlla dogal na mosuma ko gis.
Xam nga ko, xam nga Xam nga Mohamed kontaan na ba kon ñaan na ñaan yoo xam ne man sax laalaa na ma ci ñaan yi loo xam ne ñaan yooyu su la dalee rek doo ragal dara.
ci WhatsApp bi rek. Non, tout récemment rek am na koo xam ne mi ngi may ñaanal ba ñaanale Baye Diouf, mu ne maa ngi sant Baye Diouf mi nga xam ne moo booleeg yow.
Est-ce que Est-ce que mu nga.
Bu yàggul dara. Dama la fàtte envoyé vocal, mais dinaa ko wër ba gis ko envoyé la ko.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, vraiment.
Waaw Mohamed, donc ñu ngi lay gërëm di ñaanal sëñ Abdourahmane Lay mi nga xam ne moom lañ jëloon programme bi te jotuñ ko tey, mu nekk ci jàmm. Xam naa ne peut-être ni la ko Yàlla nekkalee, xanaa dañuy bàyyi saa yu libre rek, comme ça ñu toog def ci waxtaan ci su boobaa nag mbirum wolof carrément la ñuy wax. Mohamed, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal jàmm, di ñaan ngeen ñaanal ñu ca bërëb bu sell bi ngeen nekk ba Yàlla dellu si la ak jàmm ba beneen yoon.
Incha Allah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Seen xarit Baye Diouf fii ci rajo Defaral Suñu Bopp, nekkoon ak Mohamed Seck. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ba beneen yoon. Jërëjëf, jërëjëf Mohamed, jërëjëf.
Ku jaaxle mbir na nga laaj Baye Diouf gindi la. Ku ci jaaxle mbir na nga laaj Baye Diouf gindi la. Rajo defaral sunu bopp, jaaxle dañ na ci moodu moodu yi. Ku am looy laaj laajteel, dana la leer a leer. Ku ci jaaxle mbir na nga laaj Baye Diouf gindi la. Rajo defaral sunu bopp dindi na fi jaaxle.